Leer na, muy leeral bu am solo. Li ñuy jeexalee mooy li nga xam ne moom mooy actualité. Wàllum góor jigéen gi fii ci Sénégal. Gis nañu ne ñenn ci kuréel yi ñu ngi koy xeex. Démb rek gis nañu ne ñu ne am na ñaar ñu ci jàpp ci Sicap Karack ca jàkka ja. Ñu fa doon def lu mel noonu. Nit ñi ne nañu criminaliser li nga xam ne moom mooy góor jigéen, ne président na def loolu. Léegi it loolu la moo ci sa xalaat, ndax d'accord nga ñu def li nga xam mooy criminalisation?
Bu ñu woowee góor jigéen yi crime, daf may jaaxal. Waa lu tax waxul ñu nañ leen rey? Sariya gëmuma nuñ tudd defar askan wi, nuñ tudd
Sàmm jikko yi.
Yàq jikko yi.
Nuñ ko yàqee? Pourtant ñooñu nag lu ci bari ñoo koy feeñal.
Jamra, li ma lay may rek mooy lu tax indiwuñu charia.
Mais est-ce que Sénégal am na charia? Bu amoon charia, ku rey ñu rey la.
Jikko yi nga jokk ci Quran, nga gëm sunu borom bi subhanahu wa taala, charia laay woote.
Mais mënul am Sénégal, gis nañu ko.
Mais li ñu bëgg ni mënut am.
Lu tax mënut am?
Xam nga lu tax mënul am? Ma bëgg sénégalais yi déglu ma bu baax. Sunu borom dafa rëbb góor jigéen, du loolu la ñuy wax. Man jànguma alxuraan boobu, jàng ba xam lu xóot loolu ñu wax. Mais muy catholique, muy Jehovah Witness yi, muy juif yi, amul benn tarixa bu bëgg góor jigéen. Waaye ci ku muy juddu du jigéen. Sénégal nañ def ndànk. Xam nga sénégalais yi am góor jigéen fii, est-ce que moo leen neex ñu am ko? Est-ce que seen papa ak seen yaay ñoo souhaité pour am góor jigéen? Ñun jigéen ñi nañ ci wax ndànk. Bu nu ko juru dit, ñi ngi jur di dem, suñuy doom a ngi jur ki suñuy sët. Lu ñuy wax rek nan rafet. Yàq jikko yi, li ñu war a wax waxuñu ko.
Lan la ñu war a wax te waxuñu ko?
Li ñu war a wax te waxuñu ko mooy jigéen ñi ñuy toroxal ci réew mi te waxuñ ci dara, xale yi ñuy toroxal ci réew mi te waxuñ ci dara. Slave, esclave fii rekk la am xale te ñoom ñu gis ko te waxuñu ko. Mooy ñan? Ku am 5 ans gàddu pot 6 heures ba 6 heures ci guddi. Yàlla, yàlla, yàlla toroxal na Sénégal. Sunu borom moo ko wax, mu ni réew mu jigéen di toroxee, Maam Matar Gueye génnal teg 16, réew mu jigéen di toroxee, xale di fa torox, dinaa leen mbugal ba dinañu xeeb luñ doon juddoo. Te am na fii ci réew mi. Li may wax ci aji mi ka dooroon jabar ji ba mu mel ni xaru rey, ñëpp ko gis, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te benn jigéen bu jamee jëkkëram rek, loo xalaat ci àddina ñu wax ñu ko. Xoolal ki rey ñetti doomam, cousinam laa dëkkal nii, fii la toog expliqué ma. Waa ji mooy góor ñooñu di la sonal, minute bu jot mu lay laaj sa bopp.
Mais est-ce que raison la tamit pour rey ko?
Minute bu jot nga sonal sa jabar, sëykat, jàngkatu alxuraan, seen kër kenn du fa sëy di tas jabar ji, seen kër kenn du sëyi dellu si, day muñ. Bés bu ne mu jooy dem, day yee sama doom yi di leen wax maa ngi laaj seen yaay boppam, mu bañ.
Kan moo def loolu? Jëkkër ji?
Ki rey doom yi rey boppam. Mu sonn dem ñaan ko baat, yóbbu ko tribunal, ñu àtte, ñu xam ni waa ji wérul, ñu jël doom yi jox ko jabar ji. Xam nga tribunal ki gën a posé la ñuy jox doom ji. Ñu xam ni kii docteur la, jabar ji li muy laal ëppul jëkkër ji, ëpp ko xaalis. Li sénégalais xamul, ku nekk jóg di ko toroxal, ñu rey say doom, ay jigéen jóg faraluñ la ndax sa jur googu nga jur ñu rey ko, ñëpp dal kawam.
Mais est-ce que du lettre yi jëkkër ji bind?
Da ko yàq. Dinaa dee yow, dinaa mës a rey sama bopp, waaye yow do bu yeboo bu ma dee ba pare nga dee, nga dee, ndax dootoo baax la ko wax. Enregistré na ko, def na lu ko nu ne muy wax lu ñaaw. Sénégalais yëpp ànd ak waa ji dee, journal yi, journaliste yi war a tey rey nañ nit, nga daw gëstu ji, dawal ca kër ga.
Pourtant nag ñun dem nañ fa, te bañ fa demee it fekk nañ fa suñu yeneen naataango yoo xam ne ñu ngi ci presse sénégalaise.
Mais am na Commencement bi dañ ne li mu wax ci li ñu liir la, mais dañu waroon a toogaat benn diir, ñu dem ci soxna si, ñu laaj ko.
ñuy gëstu. Accès bi Koura, accès bi ci soxna si Mënu ku ne jéem nga ko.
heure boobu. Mais Fii la toog di jooy. Mu ne ma Waaw, mu ne ma Sénégal laay jooy, Jooyatuma xale yi sax, li ñuy wax sama mag bi laay jooy, ni ma sëy na ba dee, rey nañu doomam.
woon rek peut-être ñu gëstu si.
Sénégal xamuñu lu xew. Ñu commencé ni ma ne ko mais kii lettre yi mu bind, mu ne ma yàgg na ko wax, yàgg na ko wax. Tas man bugguloon tas ak moom, daf ko bëgg, te li muy def ku jigéen ki bugg ko. Te am na sëy yoo xamante ne ni nag bu la doon joxe milliard it naam noo xam ne dootoo bëgg. Jigéen nga, jigéen laa. Mu dem yoonam, mu nax ko, damay yóbbu xale yi Mazigaland, xaw ma fii nii, fii xale yi fooy rey leen. Xamuma woon lu xew. Loo xalaat wax naa ko waa ji te xaw ma lu xew.
Booba yëgoo comme yàgg yéen yéen a yem.
Lu xew, ku góor ki laa attaque. Man lu am ci jigéen sama yoon nekkul ci. Ku jigéen ki tooñ na, man jigéen ki laay faral, parce que xam naa néew dooleem, xam naa jigéen bu fippoo def dara rek am na lu tax. Bari nañu yërmande, surtout sénégalais. Mën nañu sëy sénégalaise, mën nañu muñ. Da nga leen di rey ci biir kër gi ñu ne pat. Sénégalaise ngay toj fiyam, mu génne lii lan la, dama daanu sama douche bi, dama mbëkku, dama doon sangu, waaye sa bët bi ni mu néewee, dama doon sangu. Xale ba ñu rey yëmbal génn na, dëkkandoor bi ne ko waaye yow sa fii la dal, mu ne ko dama doon sangu ma daanu, te jëkkër jee ko dóor ci guddi ga la ko rey. Ñun ñoo bindoo noonu. Bu ñu waxatee nañ ñu déglu. Jigéen bu waxatee, ngir Yàlla, sénégalais yi ak presse bi déglu leen ñu, parce que am nañ lu ñu war a wax. Jigéen mënul génn rek diwoo ma viol wala diwoo ma ëmbal. Il faut am na loo leen séq. Ñu ne Adji Sarr nee na ñu teg viol bi, ma ni leen déedéet. Sénégalais booy wax tey jii, boo ma doon wax dama naan la xam nu ñuy def, kaa ñu teg waxu Adji Sarr nii, ñu wax ci Sonko ba pare. Ku nekk da koy wax. Nee na violé wu ma, kaa la ñu teg violé bi fee la wax. Mu génn, mu teg loxoom ci kaamil ne musul xam nu ma mel, mais neewul ok léegi violé wu ma. Waxu sénégalais la wax. Nañu jël viol bi ñu teg ko nii, na génn mu ne ndax mës na ma tëddee am déet. Ñu ne nee na viol bi nañ ko teg na le. Fàtte nañu seen waxi wolof. Wolof day wax ba pare xeexaat boppam. Olof boo waxal ñaari baat ak ñett, xam-xam la ñuy waxee. Olof boo waxal ñaari baat mu ne ma waa Coura Macky, waa léegi Coura Macky nañ teglee, nañ wax ci I have gone. To Coura waxatuma loolu, teg ko na le, nañ wax lii. Loolu waxu sénégalais la. Aji mu ne nañu jël viol bi teg ko fii ba justice pare, ba ñu woo leen. Te Ousmane Sonko génn wax sénégalais yi ne leen man Ousmane Sonko maa ngi jël kaamil comme ni Aline Sall def, jàpp ba set. Ousmane Sonko mu sell mi mu jàpp ba set, mu génnee kaamil bi, mu won ko journaliste yi. Xam nga mën nañu dagg page, boo daggee page mën ngaa waat. Aline dafa ne nii journaliste yi ku jàng fi alxuraan, kii ne nii, kii mu ne leen
Sama genre gi de moom mën nga leen a nax xanaa bu dee genre Pape Diop.
Am na ñu jàng, waaw. Kooku liir xool compter kaamil bi.
Nekk Baqara ba
mat na. Waaw, mu ne ko mat na, mu teg loxoom. Loolu la ñu bëgg Sonko def, du ko mës a def.
Ah, bu ko defoon suba tey, bu déggoon émission bi xëy suba def ko.
Du ko def. Yii da koy lakk yow, kaamil bi da koy lakk. Dem na, demaat, demaat.
Muy ñaata dem?
Kenn xamul ñaata yoon la. Déggoo aji li mu wax? Journaliste yi seen mbokk yi laaj na leen ñaata yoon ngeen am rapport, mu ne man mënuma ko compter. I kon bari na. Jigéen bu mënul compter li mu seq ak yow, kon bari na. Kon Ousmane Sonko mënul laaj sunu réew dem heure couvre-feu benn. Loolu rek yàpp na sénégalais yi. Xam nga Waa, déglu ma.
Bokk na ci, xam nga melul ni man moom yoon may na ko mu génn, am na kayit yu koy génne.
Benn. Lan la doon doxi? Il faut que mu am importance. Ñi ngi doon dàqee xale yi di tere nit ñi. Ousmane Sonko député la, jàpp ñu fi député bu jigéen boobu muy xuloo, xaw ma naka la tudd.
Aminata Lo.
Waaw, benn imaginer woon tey police arrêté ko ak ñaari goon yi, suñu ko jàppee ñu ne dañ ko fexeel. Boo bëggee sa réew da nga koy représenté ci côté bu ne. Boo bëggee sa doom da nga koy représenté ci côté bu ne. Ousmane Sonko dafa yab sénégalais yi. Yab sénégalais yi mooy benn nga ne sama yëg-yëg Moo ma yóbbu foofu. Dama muy wax dafa mel ni, xam nga, des fois boo tiitee, soo defee dara da ngay tiit ci biir.
Dafa tiit moom.
Waaw, dafa tiit.
Ci na nga xamee dafa tiit?
Tiit bi benn li mu communiqué baaxul.
Lu tax? Wax na pour askan wi xam ne moom dem.
Xam nga, benn première bi génn bi mu génn, ay mbokkam ñoom El Malick geenu Sonko yi, geen yi Bassirou Diomaye, geen yi tekkiwun dara, duñu ko wax dëgg. Ñooñu ñoo ko waroon ni ko taxawal, toogal, dem nga fa, waaw, seq nga ak xale bi, waaw, taxaw leen, xel du jëriñ lu dul xalaat, toog leen ñu réunion ñu xam lu ñuy wax. Déedéet, dañ ko waxal da nga feebar, sa yaay dala doon diw gereesu yeew benn rek. Gereesu yeew bi sénégalais yëpp dañ ko doon reetaan. Gereesu yeew, man musuma xam ne gereesu yeew dañ koy frotté.
Ah, day faj nag.
Xaw ma ko woon.
Day faj.
Sonko ma ko xamal.
Am na kii Pape muy wax, xaw ma Pa Mawlud, xaw ma Moom lay dàmpe.
xamal. Ah, man yee ñëpp ne kon kii dafa feebar, kon kii wérul, kon kay kii ak ni président diisee, minute bu jot nga tukki, stress bi, mais kon kii mënuñu yor rek. Sonko dégg loolu rek génnaat: feebaruma, dara daluma, canceruma, jabetuma, ngasuma, woppuma, wagawuma, man daal maa ngi nii, ñoo ma woo. Sénégalais yi nag léegi lan lañ bëgg leneen? Ñun bañuñu Sonko, sénégalais la, am na droit mu laaj réew mi, mais ak yar. Ku ne laaj na ko fi, Madické jaaru fi, daf ñu dafa jàll, saagawul de.
Waaw, toj na fépp de Moom waaw.
Youssou Ndour. Jaaru fi, bëggoon réew mi. Cheikh Issa Sall kenn saagawu fi. Ak beneen kan, keneen ki kan la? Ñeenti xuma juróom lañu woon. Ke moom moo doon juróomeel bi. Kenn waxu fi sénégalais yi luñ leen jéppee. Sonko rek mooy wax. Moo tax Yàlla natt ko. Gis nga, Yàlla, damay wax sénégalais, what goes around comes around. Su ma xëyee nekk ci yow di la sosal, munuma dund ba dee te duma am mbugalu àddina. Sonko fu muy tuumaalee doomu gor yi ne ci réew mi, fa la ko Yàlla feeñalee. Xale bu am 20 ans ko tuumal, mu tiit ne état la, parce que da daan tuumal état, waaye dafa jékki-jékki mu setalaat état. Dem naa fa. Waa ku ñuy sadab, dama lay woo ni la kaay tey jël si ma Dakar Buzz, wala kaa ñu ànd fenn ngoone, wala kaa ñu dem sama kër xarit, nga ne kura kat moo fa yóbbu, ñoo ma woo téléphone, kura kat moo ma ni kaay nga ñëw fii ci Macky Sall la ne fii day maase, sama xarit la, ñu ne kon dañ ko sadab. Waaye yàgg naa fa dem, yàgg naa fa dem. Sénégalais yi lan la? Dañu far, dañu far. Fu mu doonoon ci àddina, Sonko heure bii du nekk di tambambaalu, di xuutar xuutari. Waxuñ sénégalais yi waxuñu ko dëgg. Casamance wooteel nañ ko, baax na, baax na, nañ leen Man Sonko Déglu ma la, Sonko du sama maire, Barthélémy Dias du sama maire, faalew ma leen.
Félicité ngeen ko. Yéene leen ko ndam.
Barthélémy Dias dama koy mbugal ci maire bi mu toog nii.
Mais lu mu la def? Tàmbaleegul, Yàlla fal na ko, ngeen war koo jàppale mu liggéey, soppi xar kanamu
Manipuler askan bi ba toog ci maire bi.
Ci naka?
Non, dafa manipuler askan wi.
Ci naka?
Ci naka? Xanaa yor làmmiñam di wax, di saaga réew mi.
Politique nag, politique àndul ak wax. Xam nga yow Coura yaa ngi wax te kenn waxu ne da ngay manipuler yow it.
Mais manipuler wu ma, man du ma manipuler nit, du ma mës a jël doomu aadama ni ko demal nga jël numéro Sonko nga saaga ko. Musuma saaga Sonko ndey. Ku ko am génnee ko, ku ko am génnee ma vaar.
Waaw, vaar dafa xew, looy wax moom yàlla na doon jaar.
Waa kër Sonko yi laay sifaa yi, mais du ma saaga Sonko ndey comme ni ñuy saagee waajuru Macky Sall ndey, ñëpp di ko dégg, di yekk yaayam lu ñaaw. Bokkuñu éducation te man su ma leen waxee benn ñu dee, parce que dama leen xas, dama leen di xas ne leen tekkiwu leen dara ci réew mi. Kumba Timbo li mu jur, sunu yaay Kumba Timbo moo nekk président, te balaa nekk président xam nga ñaata poste la Macky Sall jaar? Est-ce que ni yorul juróomi poste jaaru ko fii ci réew mi balaa moo nekk président? Dafa mbapat. Sonko na mbapat, maire bi baax na ci moom, na mbapat. Barthélémy Dias moom dama koy mbugal.
Mais lu mu la def? Da ngeen daf la tooñ. Mais daf la tooñ.
Waaw.
Lu mu la tooñee? Xanaa fan ba ngeen jëlee seen candidat teg ko, mu ñëw tegg ko fa teg boppam.
Déedéet, déedéet. Xam nga lan la? Jour bi ñu joxee président Macky Sall victoire, VAR na ñëw, dafa taxaw mu ne président Macky Sall doo toog ci sa mandat bi ci jàmm, dinaa la torturer.
Da ngay fayu yow.
Non, dama koy mbugal. Moom day torturer, man dama koy mbugal.
Xam nga ku dee la ñuy mbugal, Yàlla mooy mbugalaate, mais Barthélémy bi dama koy mbugal.
Est-ce que attan nga Barth ak ay dégagement?
Non, maa ko gën a metti.
Yow gis nga Barth bu baax.
Mais yow, Barth moo xam ma.
Dégg nga ko mu wax.
Eh.
Gis nga dégagement wam.
Oh non, Barthélémy know me. Barthélémy know I'm a gangster.
Kon you are gangster.
He's a gangster too. Barthélémy is a gangster. I am a gangster too.
Kon mën ngeen def yéen ñaar.
Oh yeah, oh yeah. Barthélémy mën nañ def ñaari pistolet la yore di tirer. Man mën naa yor ñett.
Yor benn. Mais benn nga yor nag de.
Non, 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 yow gisoo yi ci ànd. Non, boo paree dama lay won yi ma yor yëpp. Yéen da ngeen naan non, non, yi ma yor yëpp a bari, du pistolet rek, ay different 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 arme la.
Comme lan? Paaka, jaasi?
Non, du ma yor paaka.
Fitt?
Ay jaasi, non, yooyu.
Mais lan moo gën a kii lan? Yow da nga kaana.
Ay Maas yoo xam ni fee ngay toll, bu ma ne la ko tar nga daanu saw saw ngay def, doo dee de, da ngay saw.
Yàlla ci Yàlla
Ma yëkkati la, man maay ñëw may la loxo ni la moytuma. Barki yonent bi, dama pare sama bopp ndax xam naa dëkk bi ma ñëw dañu bari caaxaan. Li Barthélémy bi def, ba ma juddoo Sénégal ba léegi musuma gis nit ku yor ñaari pistolet def tërërërërërër, sa xarit di la bu max.
Mais yow, sa pistolet yi nga yor tey, exemple laa lay laaj, bu Seydou muy jubal si woon ci yow, da nga koy dégg ne wala doo génne?
Non, bu fekkoon ne dafa jubal si man nii direct, su ma ko tiiree dafa jublu ci man, mais su ma wonee ginnaaw, bu ma ko tiiree da doon dem.
Léegi bu fekkee dafa tiire wala mu def la muy def pare daw di wane ginnaaw, boo ko tiiree?
Ñu xam ne dafa tiire, parce que xam nga su ma doon xeex ak moom tey, bu tiiree fenn dinañ xam ni kii dafa tiire. Suñu songoo dinañ xam ni kii dafa songu Coura Macky, dinañu gis, dinañu xam ni lii am na lu fi amoon. Mais nit ñu ñëw nga génn, ñu daw, nga tiire, loolu xam nga lan la? Da nga doon won Sénégal yëfu gangsta li am. Loolu mooy loolu la ñu woon. Sénégalais yi war ko ñaawlu. Ngoone xale bii dee xamul politique. Mooy moo tax may wax ne suñuy xale yi réew nan def ndànk. Xale bi ñu rey, Barthélémy bi rey, xamul politique. Dañ ko fekk Pikine jël ko ci nguuru Ablaye Wade la. Ñu fekk ko ne ko dañoo am benn convoi kañ dem, mu ñëw ñu rey ko. Perte na yaayam, perte na. Da doon daw ba Barthélémy bi génnee, yow nga yor ñaari goon, xale yi di daw. Non, du ma tiire de. Vidéo yaa ngi daw, dama naan daw nañu, ñëpp xam nañ ne daw nan, mais di dóor taxaw ni rey naa xaw ma ñaata nit lan, waaye dee nañu. Ngoone metti na de. Buñ ko Buñ ko defee waa, déglu ma, man demoon naa ci mars ba Barthélémy bi génnee, mais yow dama jëndoon tisatu Y'en a marre, jëndal sama xarit bii ma ndiiri njallu.
Seen président moo ko génnee de. Ku nekk yàgg ngeen de yéen ñaar.
88 la ñu ànd, ma jëndal ko bu junni, jënd ànd ca yëf ya, jàpp ànd ak Y'en a marre. Defoon na ñii ay nitu dëgg lañ, xaw ma lu xew, mais ba ma gëstoo laa ni yee Barthélémy bi seetaanaat ko, ma ne néga bi fel na, néga yu fel négro nekkuñu Amérique. Yow xam nga ñen ñooy defante nii Amérique? Billaahi wallaahi, waa Amérique ak may dégg, jaaykatu drogue yi. Xanaa Barthélémy bi doon jaay drogue, ñoo mën ñooy defante nii.
Déet, man de mosuma koo dégg, mosuma koo gis.
Për për, mais parce que ñoom ñooy def loolu. Ngay dégg ay bal di dugg sa ron lal, wala ngay daw di jël sa doom yi di tëju, doo xam fu bal yi di jógee. Jaaykatu drogue yi, kiy jóge bii côté ñëw jaay fii, ñooñu ñu naan lu xew, ñu naan jaaykatu drogue yi, police. Man loolu laa doon gis foofu Amérique, ngeen koy gis ci film yi. Mais Barthélémy Dias, Washington DC la yaroo, mais mu indi leen affaire gangsta.
Non, mais kaana la nag, xam nga comme que kaana.
Mais man it kaana la. Ñun Barthélémy bi xam na li may def nii, xam na ko moom. Moom xam na ko. Duma ko may jàmm, dama koy mbugal. Non, du toggee, du sama mère.
D'accord, loolu leer na. Li may jeexalee nag, comme waxtu bi dab nañu, mooy bës bi yéen ci TikTok bi. Ndiolé Tall loo yore mën a goon, xale yi ñëpp naan ama goon, ama goon. Noo dundee boobu bës?
Waaw, xam nga sant Yàlla la rek, ma rakk la. Sant Yàlla la, ñi may toppandoor yëpp maa ngi leen di kontaanee.
Seetaan nga ko?
Seetaan naa ko, damay yuuxu ci sama kër gi. Am na koo xam ni moom laa ci gën a fan, ku góor la, moom laa ci gën a bëgg moom. Viviane Ndour sax def na ko. Loolu sant Yàlla la. Xam nga nga nekk ci réew, xëy na tamit su fekkoon ni li may def neexu leen, duñu ma toppandoor. Te wax bi xëy na li mu kaanawee moo tax ñu bëgg ko.
Noo ko waxee woon?
Daf maa laaj ni ma.
Dégg naa ay imam nee na sa saak boo ko benn imam.
Imam bu dëkk Sacré Cœur.
Waaw, nee na la sa saak bi boo ko ubbee ay drogue nga ci.
Sàngara ak dorog.
Waaw, nga ne ko lan?
Ma ne ko ndax dangaa bëgg a xam li nekk ci sama saak bi? Sénégalais yi comme doo leen dégg koy wax dëgg. A gun, pistol, AKK boobu laa ci defuloon AKK, damay tiire. Lii rek la.
Parce que xamuñu ma, xamuñu la ni sama saak gàtt xel weesuwul. Ban doomu aadama mooy doxee drogue ci mbedd mi? Xam nga loolu ñàkk kersa la ak vulgaire. I have a gun and I'm shooting.
Ñu bàyyi la nga jaar fa tàggatoo.
Di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm, di leen wax ni ah, réew mi Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek di ko fi wàccee. Xamuñu lu dul jàmm. Mën nañu xumbal, mën nañu tëb, mën nañu dal, waaye jàmm rek moo fi xaj. Soo génnee nga dem Liberia wala nga dem Congo ba gis guerre civile ni mu def réew ma ak ñaata doomu réew maa ca dee, te bugguma sama doomu réew dee, ndax ñoom ñooy yor fi ca réew mi ëllëg. Di nuyu waa université yu baax, ndax waa université dama xale yi dañ maa sopp. Maa ngi ñaanal nag Sénégalais yëpp jàmm, di wax président Macky Sall ñu ngi ci ginnaawam di ko support bu baax, di wax nag bu ñu fàtte dimanche ni leen ñun ñoo aye te coupe bi dafa war a ñëw, di ko yéene Sénégalais yëpp, di wax na ñëpp àndandoor doon benn say ndam li ñëw fii. Wasalaam, salut.
Ah, sant nañ leen bu baax. Internet Dakar Buzz TV, waxtaan la woon ñu seq ko ak Coura Macky borom goon bi. Ñu leen di sant, leen gërëm ci teewlu bi, di gërëm également sama caméraman Seydou ci li nga xam ne mooy image yi. Ba beneen yoon ak beneen invité.